Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Kitaabu Tawxid, di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala bi nga xam ne al imam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dajale na ko ci bunt bu màgg bi nga xam ne mooy li tax Borom bi tabaraka wa taala bind jinne yi ak nit ñi, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe. Ñu taxawoon ci buntu 53, bunt bi mu duppee baabu qawl allahumma agfir li in shi'ta, baabu qawli allahumma agfir li in shi'ta. Bunt bi nga xam ne nee na lim fi wax, maanaam lan mooy attey di wax kàddu gu mel nii, allahumma agfir li in shi'ta, wala yu mel noona, maanaam yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal bu la soobee, bu la neexee. Lan mooy atte ci di ko wax? Te lii atteem, comme ni ko shuraax yi waxee, ay anna dalika la yajuz li wurudi nahyi an dalik kama fi xadiisi albaab fa huwa xaraam. Maanaam ne loola daganul jullit bi di ko wax, comme insha allahu taala xadis bi mu indi ci bunt bi nga xam ne ñëw na ci Albuxaari ak Muslim. Bunt bi nag rapport bi mu am ak Kitaabu Tawxid, comme niñ ko waxeem ci bunt bi weesu, mooy ne moom njaam bi dañ koo digal mu ànd ak li nga xam ne mooy teggin ci Borom bi tabaraka wa taala, moo xam ci ay jëfam la wala sax ci ay kàddu yoo xam ne da koy yëkkati mu jëm ci Borom bi tabaraka wa taala, war na see ànd ak teggin gu mat sëkk. Ñàkk a def gi muy def loola ak ñàkk teggin gi feeñ ci ay kàddoom moom jaam bi, lool luy gàkkal wéetal Yàlla la subhanahu wa taala. Ba tax na boobuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala war naa feeñal moom jaam bi ak soxla gu mat sëkk ak toroxlu gu mat sëkk jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye bum ko wékk ci ne bu soobee Yàlla mu def ko wala bu ko neexee wala yu mel noonu, nga xam ne ñaari mbir lay tegtale dina ñëw ci biir. Benn bi ak ñàkk teggin mi ngi ci, benn bi muy feeñal woomal, maanaam di feeñal ne maanaam yow daal mel ni soxlawoo li ngay laaj ci dëgg-dëgg. Dinañ ci ñëw. Ci bunt bi borom téere bi indi fi benn xadiis, benn tegtal boo xam ne comme ni ñu ko waxee léegi ñëw na ci Albuxaari ak Muslim, yi xadiis Abi Hurayra. Mu wax ne fi saxiix, te romboon nañ ne borom téere bu waxee fi saxiix dina ci jublu ne xadiis baa ngi ci Buxaari ak Muslim, mën na saa jublu ne ci Buxaari la nekk wala ci Muslim. Bala ne fi saxiix ñëw na ci as saxiix, mën naa nekk na ci xadis bi ci Albuxaari kese la nekk wala ci Muslim, ndax ñoom ñaar ñëpp seeni téere saxiix la, saxiix al Buxaari ak saxiix Muslim, wala si ñoom ñaar ñëpp sax la nekk, comme xadis bi di xadis Abi Hurayra nga xam ne ñëw na ci Albuxaari ak Muslim. Mu ne an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yaqul ahadukum Allahumma agfir li in shi'ta, allahumma arhamni in shi'ta, liyaczimi almas'ala, fa inna Allaha la mukriha lah. Wa li Muslimin: walyucazzim arraghba, fa inna Allaha la yatacaadamuhu shay'un a'taah. Lii tegtal bii la indi ci buntu bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy tere, ndax dane laa yaqul ahadukum, ci beneen riwaaya laa yaqulanna ahadukum, bu mu si mënti doon ak tere la, doon ne beneen bi moo gën a tar, moo gën a dëgër ci ak tere. Te ak tere ci cosaan bu jógee ci Yàlla subhanahu wa taala mbaa mu jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tere ci sharia li cosaan li muy tegtale mooy ne loolu dafay araam. Ba keroog am beneen tegtal bu leeral ne jubluñ ci ak araamal, waaye ak lii ak lii lañ ci jublu. Mu ne bu kenn ci yéen di wax ni laa yaqul ahadukum allahumma agfir li, yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, in shita, bu la soobee wala bu la neexee, wala nga naan allahumma arhamni, yow Yàlla, Yàlla nag ma yërëm, in shita, feeg mi ngi lay soob wala bu la neexee, bul wax loola. Nee na li war a nekk mooy li yaazimil masala, na dogu ci li muy ñaan, na si ànd ak dogu. Booy ñaan Yàlla subhanahu wa taala njéggal, ñaan ko njéggal, waaye bu ko aj ci ak coobareem wala feeg mi ngi lay neex wala yu mel noonu. Ndax nee na lan? Fa inna Allaha la mukriha la, Yàlla amul kenn ku koy def loolu mu bëggul, amul kenn ku koy forcer ci mu def dara. Ci beneen riwaaya, muy riwaayat Muslim, mu ne wal yu'azzimi raghba, ak xemem gi muy xemem ci Yàlla subhanahu wa taala ak bëgg li muy ñaan na rëy, bu dara rëy ci yow ne danga koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Ndax Yàlla nee na fii fa inna Allaha la yataadamuhu shay, amul dara luy rëy ci kanamam. Loo ko ñaan rek, ci loo xalaat ba ñaan ko ko rek, lu yomb Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom Yàlla subhanahu wa taala la muy dogal ak lam lay defal ci kun fa yakun la koy def. Maanaam bu ko nee kun, mu daal di am sa saasa. Kon dara rëyul ci moom Yàlla subhanahu wa taala, dara màggul ci moom ba loola yow jaam bi yeesaay mu mën a màgg ci yow wala nga rëylu ko ba ne ah, lii day bu ma ko ñaan Yàlla si dogu si naa ko teg ci bu fekkee Yàlla mën na ko. Déedéet, loolu waliyaadu billah, loolu si mbindeef la, ci doomu aadama la. Par exemple ngay jublu si moom yenn saa yi di ko laaj dara wala dara, ngay sikk sàkk ndax moom dina ko mën ak du ko mën, wala lii mbaa du rëy si moom, nga ne ah, bu fekkee kiwu la day nangam. Loola mbindeef la. Mais Yàlla subhanahu wa taala déedéet, laa yataaadamuhu shay. Moo tax al-allaamatu Ibnu Baaz rahimahullahu taala, samaahati cheikh, mu ne araada al muallif bi hada al baab, borom téere bi li mu jublu ci buntu bi moom al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu taala, bayaana anna min kamali al iman, daf see bëgg a leeral ne kon bokk na ci liy wane ngëm Yàlla gu mat ci jaam bi, wa kamali tawxid, ak liy wane ak tawxid gu mat ci jaam bi, al azmu ala al masala wa adamu taraddud, di dogu ci booy ñaan Yàlla subhanahu wa taala nga bañ cee am diit diital ak deng-deng. Wala yajuuzu an yualliqa duaahu bil machia, sa ñaan googa bu ko wékk ci coobarek borom bi tabaraka wa taala, naan Yàlla, Yàlla nag ma jéggal ndéem soob na laak wala yu mel noonu. Même ay nit ñuy góorgóorlu sa yenn saa dañuy tàbbi ci tere googu, maanaam da ngay gis ñu ñaanal la di si teg insha Allah, la même chose la. Maanaam boo ñaanee bu si teg insha Allah, ne Hussein, yal na Yàlla defal nangam insha Allah, bu ko wekk ci insha Allah, bu ko wekk ci insha Allah.
Mu ne bal li yajzim, na dogu ci li muy ñaan, wal yulixa fi duaa kadalika, buy ñaan Yàlla subhanahu wa taala na saxoo li muy ñaan, saxoo ko. Bu mu ñaan, al ilxaax mooy bu mu ñaan benn yoon, ñaar yoon, daal di arrêté. Maanaam bu fekkee gisul la mu doon ñaan wala yëgul ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko li muy ñaan, na def al ilxaax, te mooy sax ci di ñaan. Fal muminu ida daa rabbahu, ki gëm Yàlla buy ñaan boroomam, yaazim, day dogu, wala yataraddad, du sikki sàkka aka diital, na dogu. Ndax lan? Fa inna juudahu azim, ndax moom Yàlla subhanahu wa taala ak xéewalam ak teraangam dafa màgg lool. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sax bu ñuy ñaan aljana, nañ ñaan aljana ji gën a kawe, muy alfirdaws al aala. Wa huwa alganiyu alxamid, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki woomal, ki nga xam ne moom la ñuy sant. Moom Yàlla subhanahu wa taala, mboolem ay cant moom moo ko yeyoo. Fala yaliqu bil mumini an yastathniya fi su'ali, kon du yell ci ki gëm Yàlla muy excepté buy ñaan. Wa yualliqahu bil machia, wala mu koy wekk ci coobarek borom bi tabaraka wa taala. Innama yastathni ida talaba shay'an min al maxluq, loola ci mbindeef lay am, maanaam bu fekkee ne dafa sàkku dara ci mbindeef, xëñ na ci lay sikki sàkk ndax lii diw mën na ko wala mënu ko, wala ndax lii ma koy laaj attan na ko wala attanu ko, ila axiri. Li annahu qad yajiz, ndax moom mbindeef bi mën na lott wala mu ñàkk mën la nga koy wax. Ko defee mu naan a'tini kada in shi't aw in istataat, hada fi xaqi al maxluq. Ko defee mu naan ko defal ma nangam, ndéem neex na la wala bëgg nga ko wala mën nga ko wala yu mel noona. Loola melokaanu mbindeef la. Amma rabbu azza wa jal huwa alganiyu alkaamil walqaadiru ala kulli shay. Borom bi nag moom tabaraka wa taala mooy ki woomal, ki mat sëkk, moom Yàlla subhanahu wa taala, ki am kàttan ci lépp. Fala yaliqu bil abdi alfaqir an yastathniya fi su'aalih, moom jaam bi, moom jaam bu ñàkk bi lot, yellul si moom muy excepté buy ñaan. Na ñaan rek, na dogu ci li muy ñaan, bu mu wax lii xadis bi wax: allahumma agfir li in shi'ta, allahumma irhamni in shi'ta, allahumma adxilni aljanna in shi'ta, ka annahu mustaghnin gayru muxtaaj, ba mel ni dafa doyloo wala dafa ñàkk soxla Yàlla subhanahu wa taala, te bu ko Yàlla subhanahu wa taala dimbalewul mu sànk. Ba mel ni sax laysa bi muttar, te Yàlla subhanahu wa taala day nangu ñaanu al muttar, ki nga xam ne dafa ñàkk pexe, jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, dëggu si jublu googa, Yàlla da koy nangul ñaan. Amman yujibu al muttarra ida daa. Kon loolu la war a feeñal, muy al iftiqaar ak soxla ak ñàkk pexe ci ne lii Yàlla subhanahu wa taala bu ko defalul du baax. Kon nee na loolu tax borom téere bi indi xadis bi ci bunt bi. Mu teg ci mu ne ci beneen riwaaya bi, riwaayat Muslim, wal yuazim ar-raghba, na màgg, maanaam la muy laaj bu fekkee lu màgg la, maanaam na rëyal li nga xam ne mooy xememam, na xemem lu rëy daal, loolu lañ ci jublu, na xemem lu rëy, lu màgg buy ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Bu te bu mu jàpp ne loola lu rëy la ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax lan? Fa inna Allaha la yataadamuhu shay, moom Yàlla subhanahu wa taala amul lenn luy màgg ci kanamam. Kon daal ci gàttal mu ne fal mashruu lil mu'min an yakuna azima arraghba, li ñu yoonalal ki gëm Yàlla mooy buy xemem ne xemem lu rëy ci la nekk fa Yàlla subhanahu wa taala, kabiru taalluq billah, wékk gu muy wékku ci Yàlla subhanahu wa taala na rëy lool, na dëgër, kathira allujui ilay wal inkisaara ilay, Na bari lu muy dellu ci Yàlla subhanahu wa taala ak di toroxlu ci kanamam. Fa ida sa'alahu sa'alahu su'aal al mudtar, ba buy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñaan ko ñaanu ku ñaanu ñàkk pexe. Su'aal ar-raghib, xam ngeen ne kooko du istithna, fala yastathni, ki ñàkk pexe, ki nga xam dafa soxla ak wallu, kooka du excepté, moom kay nañ ko wallu rek. Wala yaqul: allahumma ighfir li in shi't, allahumma arhamni in shi't, allahumma ashfini in shi't, allahumma a'tini aljanna in shi't, wala yu mel noona. Maanaam lépp daal lu muy ñaan Yàlla subhanahu wa taala di ko wekk ci ak machia, lool bu mu ko def, di ko wekk ci coobarek Borom bi tabaraka wa taala, loola bu mu ko def. Kon mbokk jullit yi, bunt bi ak bunt bii di ñëw insha Allahu taala, lépp dafay dellu ci lañu waxoon léegi, ci teggin gi war a nekk ci jaam bi jëm ci Borom bi tabaraka wa taala, ci kàddu yu muy jëfandikoo, rawatina ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala, bu mu jëfandikoo genn kàddu goo xam ne ñàkk a xam dayo Yàlla subhanahu wa taala dees na ko ci déggee, wala ñàkk a xam màggaay Yàlla subhanahu wa taala dees na ko ci déggee. Loola bu mu ko def ci ay ñaanam, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee, ba buy ñaan bu mu excepté naan insha Allah wala in shi'ta wala yu mel noona. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.